Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jut ndigal la nga yor ay picc. Waaw, di leen libéré. Ñu ngi noonu, xoolal bi àndandoo.
Ñu ngi libéré.
Ñii ah, ay adversaire de taille lañu.
Ay adversaire de taille lañu.
Ay adversaire de taille lañ, xale yi liggéey nañu.
Te ndigal nee naa la bi fi mujj plein wu Abou Ndiassé numéro 2 moo ko daan muy sos.
Sos os bi.
Os bi. Kon combat bi tey jii bakkanam la ciy teg pour mën a yóbbaale victoire, waaye ndax Abou Ndiassé dina ko ci bàyyi? Ndax nee naa mbër yu soxla ñoo Waaw, ñoo daje tey jii.
Abou Ndiassé ñoo daje.
Ku ci nekk jóge ci défaite, kon da ngay bëgg a daan pour relancer wu waat.
Ayca, mi ngi noonu, mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi teewee direct bi, ma naan leen ngeen di abonné, di aimer, di partager li nga xamante ni mooy direct yi, moo ñuy yokk doole. Li nga xamante ni moo nekkoon ci suufu nen ñi ci këll bi pare na ba sotteeku ko ci digg géew gi, daal di sànni këll bi, waaye ndigal la ngi ci libération des picc.
Picc yi dañoo bëri.
Picc yee bëri.
Picc yi dañoo bëri.
Dañoo génnul sax nag.
Waaye d'accord naa ci lii, picc yi da la war a def ci kaas yi nii. Bàyyi di leen def ci ay carton, tëj leen ba picc yi bu ñu ñëwee, bu leen balaa ñu leen di libéré sa picc yi dee. Loolu tamit war nañ kaa sóoraale.
Lii moo tane, waaye picc yi bari na.
Bëri na ba léegi ndeysaan, xam naa kar kees gi lu mu la jël. Ba du yàq kees ga.
Ubbil rek ñu dem.
Picc yee génnagul.
Ndeysaan, picc yaa ngi noonu di naaw. Waaye Abou Ndiassé ñëw na ba ci moom, tàllal ko benn sengoor doog a takk.
Waaw.
Ñëw leen ci présentation drapeau.
Picc yi ba léegi génnaguñu.
Na gaaw, arbitre baa ngi leen di wax ne leen que ni guddi na, nañu gaaw bara seen loxo, waaye coach Jador daa mel ni nen la yor ci loxo bi.
Coach Jador, nee naa la coach yi sa léegi la ñuy làmb, ndax gis naa fi ko roog bari ki démb benn coach bi ma doon bëre daa sumi benn daal ba dëpp ko. Waaw, boo koy xool ndeysaan air jàpp ma.
Boo demee tegtal la.
Mooy coach 4-4.
Coach 4-4.
Waaw, keroog mbërëm ñu la doon bëre mu sumi daal ba dëpp ko.
Daa di dëpp.
Ma xam làmb sa mbëri léegi, coach yi sax dañuy làmb léegi.
Ndeysaan, mi ngi noonu, loolu lépp làmb la. Làmb ak mystique ñoo ànd, làmb ak ay débat déeb ñoo ànd, bataille yi yooyu yëpp daal ñoo ànd. Loo gis rek day neexal làmb, maaye bu mu salte ñu di ko rafetal. Dinaan la nag suba jëy seen moo ñu woo fii ci arène nationale, sam papa bawal bawal bu mag bi, macha Allah, yàgg a baax, yàgg a gën, yàgg a riche, moom jëy seen. Di nuyu Abdou Seen jarbaatam bu baax boobu, ndeysaan, kooku sama séddoo la, yàlla na jaamam yàgg. Présentation grand drapeau bi mooy drapeau Abdoulahat, ñu di ko sargal ki nga xamante ni mooy Vito, doomu jàmm gën aussi di ko
Vito. Te Vito nee naa la barki démb la fi jóge ak ndam lu rëy diggante ak moom ki nga xamee moom mooy Lo Karim, ndeysaan.
Mi ngi noonu, xale yi présenté wu nañ ba pare, li ci des mooy dernier réglage yi, ngeen ñëw taxaw daani wane jom wala fulla, wane njàmbaar, parce que loolu rek moom la ñuy xaar ci yéen, ndax da ngeen a lekkee avance, waxtaan ak seen ay mbokk, préparer seen combat, ànd ak seeni supporter, fay seeni maara, war koo ñëw fii, kenn ku ne wane.
Ndigal la ngi noonu, yore na bale di ñëw. Souleymane, bale gi lum lay fàtt?
Ah, bale la yor. Bale bi de am na ku may fàttali ku mel ni Diop 1.
Foo ko fekk ma.
Daanaa ko gis muy yor bale. Ay moom bale ba daa wax bale gi suuf ci yaram bi la daan, yaramu Diop 1 la daan. Diop La daan bale.
bale.
Ko koy Diop 1.
Ndeysaan, Ndigal a ngi noonu, bale na tànku adversaire am, bale ba bale coach Zador Jibi Ndiaye.
Wala ma ngay ree moom ko ci.
Waaye Ndigal a ngi noonu, ki nga xam ne mooy Abou Ndiassé yor na sengoor def ci lañ ko tetal daal di takk. Xale yi liggéey nañ, ah, combat bi war naa mën a neex. Ñëwaat na tibbati tànk ya daal di delluwaat. Ba tey rek Ndigal day làmb.
Tee lamb ak Mexique.
Ndigal pareegul.
Tee lamb ak Mexique.
Ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Abou Ndiassé numéro 2 ngi noonu, jox nañ ko sengoor ba.
Buñ dindee mystique ci biir làmb, di nga gis mbër mu sëgg di bëre ba mu yàgg mu daw wut biteel sottee ko ñëwaat sëgg.
Maa la ko wax, loolu moom bëri na ci.
Pare na am déet?
Waaw, mu mel ni Abou Ndiassé pare na. Mu des Ndigal bu Grand Yoff. Nee na xale yi dégguma leen, waa jàmm gën yëngu leen. Dañoo mën làmb, macha Allah. Supporter, coach, mbër, ñëppay làmb. Mi ngi noonu, ñi ngi koy xool ndax am niin naam niinul. Ndigal la ngi noonu di jël pause, waaye Abou Ndiassé ngi noonu. Boobu xanaa mooy dernière bouteille bi. Waaw waaw, yee Zador a ngi noonu. Jibi Ndiaye xëpp na ba xëppoo ko. Bokk na ci coach yi nga xam ne nag ñoo gën a jonge ci làmb ji, moom coach Jibi Ndiaye, coach Diamaguène Sicap Mbao bii baax na.
Daa wuy borom Feuz.
Mi ngi noonu.
Coach Jibi Ndiaye mii mooy coach Zador. Te Zador moom foo ko dégg mooy j'aime, j'adore, je l'adore. Oui.
Mi ngi noonu kon, coach Jibi Ndiaye ngi noonu. Mais bu leen fàtte ni Cedo Production la ba tey, c'est le grand combat de la soirée. Nee naa la yaa ngi le 8 février. Tey yaa ngi le 8 février fii ci arène nationale ak Cedo Production. Macha Allah, journée bu neex, macha Allah. Gis ngeen combat yi nga xamante ni nii ñoo fi jot a jàll. Mais internautes yi, ñi nga xam ne ñi ngi suivre direct bi aussi, maa ngi leen di kontaane bu baax, di leen nuyu, surtout suñu mbokk yi nga xamante ni ñi ngi du côté de la diaspora. Ndeysaan, une minute de silence pour waa Diamaguène jaadu na. Ayca, mi ngi noonu. Ndeysaan, macha Allah, lépp loo xamante ni nii génneel nañ leen ko ci ay fatiya, lépp loo xam ne génneel nañ leen ko ci ay xuluwaay, salaatu alal nabi, yàlla na leen fekk biir bàmmeel.
Ma jantal Mara borom caara yi.
Borom caaroy. Ndeysaan, mi ngi li ngay jooy, xam nañ ko, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax.
Jantal Mara, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Jantal Mara, looy jooy? Wax ñu looy jooy.
Est-ce que jooyul une minute de silence bi? Parce que moom ku ko xam-xam ko jàmm Tey bii dafa dal ci axlu làmb.
Waaw, moom jàmm gën la bokk. Waaw, yàgg na fa ngeen ay mbër, moom jàmm, moom mi nga xam ne moom mooy Jantal Mara. Waaye grand combat baa ngi noonu, arbitre baa ngi.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Règlement yi lim nangu ak lim bañ.
Mi ngi noonu, ndeysaan. Nee na leen wuyu ma, bu ko ragal. Bëre leen. Si coup d'envoi baa ngi.
Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante.
Abou Ndiassé daa mel ni day jet, waaye Ndigal a ngi dox ci moom.
37 minutes la arbitre bi sifflé grand combat bi.
Combat yi tey.
Numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw.
Ndigal bu Grand Yoff. Ndigal bu Grand Médine, Abou Ndiassé numéro 2. Eh, ña ngay lewtoo. Ndigal, Abou Ndiassé numéro 2. Ndigal, Abou Ndiassé numéro 2.
Ñoom ñaar ñi ngay lewtoo.
Eh.
Ndigal cokkaas na léegi. Waaye Cokkaas la loolu.
Ndigal lay bëgg a xeex. Day nappee wala.
Nay cokkaas la. May ngay sànni coup boo xam ne du dal.
Ñëwal ñu xeex, gëm na ko wala gëmu ko.
Ñoom ñaar ñëpp ñaari garde normal nañ teg, droite droite. Ndeysaan.
Lu gëm na ko, rëpp na.
jàpp na ko, jël na ko, Rëcc na.
Ndigal, Abou Ndiassé numéro 2.
Ndigal ak Abou Ndiassé. Ndeysaan, combat bu nar a gaaw a ngi nii. Maa la wax loolu.
Ña ngay demante.
Saako yi jàppante rek.
Abou Ndiassé jël na tànk.
Ko lan la bëgg? Lan la bëgg noonu
Jël na tànk mu bañ ba maa du koo bëgg a dajale. Xoola fa Abou Ndiassé téye ngemb la.
Waaw, benn loxo.
Ndigal a ngi koy rokkas, ma ngay dóor.
Ah.
Mi ngi rokkas pour mu bàyyi. Parce que loolu bu ci liggéeyee mën na koo daan jël bu gaaw.
Maa la wax loolu.
Koy rokkas pour
Yàgg na cee daan mbër.
Mbot ma da koy daan wala du ko daan?
Ko bu doole.
Wala du ko daan?
Bit li la daan na ko.
Ndigal. Ndigal.
Abou Ndiassé daan na Ndigal bu Grand Médine.
Abou Ndiassé daan na Ndigal jël bu rëy.
Abou Ndiassé daan na Ndigal bu Grand Médine.
Coach Zador. Xoolal coach Zador day julli.
Nee na damaa xam saraxam ñaari rakka ya. Xale bu fi ñëw mu julli loola ñaari rakka. Nee woon na ma damaa xam saraxam ndax maa indi Zos. Conseillé ko, entraîné ko, mu daan ko. Sarax bi mi ngi nii, maa la koy ñëw leeralal léegi ci ginnaaw. Ndeysaan, félicitation Abou Ndiassé. Dafa nekkoon ci ay tolof tolof, macha Allah.
Ndeysaan.
Ñëw dajeeg jaay doole, mu delloo ko fa mu jóge woon. Waaye lamb nii la, tey mi ngi ñëw ci li nga xam ne mooy victoire. Waaw, parce que dafa jóge ci défaite ñëw ci jaay doole, mu delloo ko ci. Ndeysaan, Abou Ndiassé ngi noonu. Lamb na ko bàyyi Lamb na ko bàyyi.
tolof ndeysaan. Gis nga li Yàlla di doxal tey moo Oh, xale yi sonn nañ.
Lamb dafa metti. Lamb dafa metti.
Oh, mu ngay jooy ndeysaan. Bambo ngi noonu di ñëw ak coach Zador.
Bambo la solution.
Bambo la solution. Abou Ndiassé numéro 2.
Bambo la solution.
Oh, Bambo. Zador nee na déggu la Feuz.
Eh, coach Zador a ngi noonu.
Nee na ngeen noppi.
Ñëwal wax ma loo ma waxoon. Coach su kaay leeralal ma li ma waxoon lan la.
Moo tax Abou Ndiassé sax tuusul ndax métti bi nga xamante ne mu ngi ci dox na fii jàmm gën.
Xam nga ki bëri deuxième combat bi, ki bëri deuxième combat bi, Déranger moo ko waroon indi. Ki bëri deuxième combat bi, Déranger moo ko waroon indi. Barke alxuraan. Tey Abou Ndiassé dafa changé fu muy ngemboo. Dafa waxoon du bëri si, ñoo ko forcé. Ba ngembu seen kër, dafa dem feneen ngemboo si koñ bi. Tamit am na lu ma waxoon, Abou Ndiassé du moroomu ñi sax, ndogal rek moo ko dab. Te ñi ko daan ay ndaanaan lañ. Waaye sant Yàlla baax, di wax ñi fi jógee ñëpp, Yàlla Yàlla xaraa àjjana. Di kontaan baax si journaliste yëpp nag. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen lépp. Ñu ngi seen ginnaaw nag. Ñu ngi seen lépp, di leen wax Yàlla na Yàlla aaral leen ba ngeen am ay télé yu mag a mag a mag mag mag. Di am kontaan bu baax, wax ji mënu bëri nag. Xam nga rek tey fi ñu jógee la ko moo tax. Di ziar ñëpp, bëgg ñëpp. Incha Allah, jërëjëf waay Madou, kontaan naa si bu baax waay. Xam nga ñoo far.
Ayca ñu xaar Abou Ndiassé mu daal di ñëw. Nee naa la bu daanee faaw mu jooy. Ndax ki nga xamante ne mooy déranger, saabu Abou Ndiassé daan bëree da daan nekk ci ginnaawam.
Ci ndeysaan Abou Ndiassé ngi noonu ba léegi ndeysaan.
Ndeysaan, mi ngi noonu di def dernier réglage ak Bambo la solution. Mérité wul ba pare, Bécaye moo ko indi agogo.
Médine ndeysaan temps yi tamit.
Li nga xam ni moom la entraîné, bu ko bëree day daan. Kon entraîné na, combat bi jaraloon na ko, mais lamb moo
Lamb moo demee noonu, da ngay ut si rek ndeysaan. Nee naa la ñaari ndamee dugg ci, waaye benn ay génn. Benn ay génn.
Ngeen nil.
Te tamit ñaari mbër yoo xam ne ku si nekk da ngaa jógee ci defet, da ngay ñaan Yàlla booy ñëwaat tamit nga am ndam. Loo ci mën a xam daal tey combat bi ba jàmm gën a tëgg, waa jàmm gën la delluwaat.
Delluwaat.
Combat bi jàmm gën a tëgg, jàmm gën la delluwaat. Drapeau yi, ñaari drapeau yëpp jàmm gën la jóge, jàmm gën la delluwaat.
Aïcha, mi ngi noonu li nga xamante ni nii moom lañ leen indiloon fii ci arène nationale samedi 8 février ci diggante Abou Ndiassé ki nga xamante ne mooy Ndigal bu Grand Yoff. Gis ngeen combat yeneen yi ni mu demee, macha Allah. Mais Sedo Production moo ñu fi woowoon. Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Léegi laa leen di jàllale, jabaram dafa baax, yaayam baax, maa ñëw seen kër taxaatee woo. Mu ngi baax, mu ngi baax. Aïcha, Ahmed Ndiaye petit maestro, macha Allah. Léegi laa naan Ahmed koo xam ne day sonn si xale yi jàmm gën yi. Suñ ko tuddee drapeau làmb war na, waaye tey da cee raw parce que doomu jàmm gën moo woote tuddee ko doomu jàmm gën, ay xale yi jàmm gën di ko bëre. Xanaa xale yi seen jooy jeex na.
Waa xale yi es bi seen jooy jeex na, mais des na suba. Xale yi seen jooy jeex na, mais des na suba incha Allahu rabbi, parce que Souley Gaynde suba ak Magni Kayre suba fii la incha Allahu rabbi, ak Meng Mboro. Meng Mboro tamit doomu jàmm gën la, moo war a bëre grand combat bi. Mais suba daal tey moom xool sedd na carrément, mais suba dañoo bëgg xool gën a sedd. Gën a sedd.
Parce que kii génn la, gaynde gee génn.
Ndeysaan, suba gaynde gi la, suba bu xeere bi mooy ñëw. Bu wow kong bi, xeeru raay bi.
Kon daal ñu xaar lu bees tàq.
Non, suba incha Allahu rabbi bu neexee Yàlla Manick day tëdd. Dama koy may loxo mu jóg, ma akolaat ko. Ne ko fili kii décourage. Noonu la demee.
Te loolu nga koy indil suba?
Non, suba loolu laa koy indil bu wow kong bi.
Est-ce que dina la ci bàyyi?
Non, dama si bàyyi. Souley Gaynde booy xamaguñ ko.
Mer la fanaanoo de.
Barki Alxuraanul Karim, Souley Gaynde booy yi xamaguñ ko, booy yi bëri yëpp xamaguñ kuy Souley Gaynde. Si kanam tuuti la ñuy xam kuy Souley Gaynde. Kooku Kamfoori la, xanaa doo dégg ñu ne Kamfoori. Kamfoori mooy ku dof ki, koo xam ne dafa dopparol, du dégg du gis. Moom dafa dof, day dóore rek. Waaw, te mbëri moom booy dóore moom pour nga bëre sax problème la. Noonu.
Sama jamaa noir bi tey loo yëg?
Kontaan rek, tey moom dañoo kontaan wax dëgg fa Yàlla.
Ndax guy ga am nañu ndam, jàmm gën am na ndam. Am nañ métti démb nag, mais tey nag wax dëgg fa Yàlla suñu xol yi sedd na. Ñi dem yàlla na Yàlla xaaree àjjana, ñi ne si yoon tamit yàlla na Yàlla gën a jàppale. Ñu ngi lay nuyu yow tamit, di la jox sa wàccuwaay yow tamit baax a baax a baax.
Ayca mi ngi noonu, kontaane naa leen.
Di jaale ñi jàmm gën, surtout loolu, surtout di jaale waa jàmm gën. Waaw, parce que jàmm gën, gis nga lamb ji tey nu mu demee nii sax, xam nga dëj bi ak dese bi nii gaan dafa jàpp ñëpp, dafa jàpp ñëpp, àdduna la jàpp, nekkul jàmm gën kese. Mais ñooñ di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal suñu borom, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana, malaaka yërmande yi teeru leen àjjana yi fii daw si. Di leen wax nag métti nag képp kuy seen mbokk, maa ngi la koy jaale bu baax a baax, di ko jaale tamit waa jàmm gën bu baax a baax, parce que ñu génn àdduna ni dañu sës si ñun. Wax dëgg Yàlla nekkoon ñoo xamante ne dañu doon ñaanal sax si làmb, mais Yàlla na leen Yàlla yërëm quoi. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni kontaan naa. Ok, jërëjëf.